Mbokk yi nag, tey dañu bëgg ñëw wax ci li nga xam ne moo am ci réew mi, te lu doy waar jamono ji moo am ci Sénégal. Anarchie moo am ci Sénégal, loo xam ne kenn xamul lu muy niru, loo xam ne du rupture, anarchie la, ay caaxaan la. Man nag damay alerter ndax bi Sénégalais yu bari taxawee di xeex ngir jële fi Macky Sall, rupture moo taxoon, jub jubal jubbanti, teg réew mi ci yoon. Waaye man gis naa ne li ma fi gis am na ci loo xam ne du rupture, waaye anarchie la, ay caaxaan la. Ndax man mënuma nangu wala xel munta nangu ay xale yu ndaw wala ay nit yoo xam ne amul lenn lu ñu tekk ci dëkk bi, jànguñu, jonguñu, amuñu xam-xam, di wër ay plateau di saaga suba ak ngoon, guddeeg bëccëg Ousmane Sonko. Loolu ñu ne rupture la, loolu du rupture. Ousmane Sonko bu ñu waxee mu ne baale na, mais moom moomutul boppam, institution la, institution la. Tey bëri na ay sénégalais yoo xam ne am nañ lu leen naqari, toog di ko waxtaane, di ko ruumandaat. Patriotes yi dama leen a jëlale, ñi bokk Pastef dama leen a jëlale, mais dafa bëri ñu am lu leen naqari ci lu ñuy gis ci réew mi, ci ay nit nekk ci ay plateau di saaga Ousmane Sonko, di wax ay waajuram lu jéggi dayoo. Loolu neexut sénégalais yu bëree bëree bëri. Président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñoom bu leen neexee ñoom ñu ne rupture, waaye lii du rupture, lii anarchie la te baaxut ci réew mi. Ndax dafa am ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, te li taxoon mooy maanaam am confiance ci Ousmane Sonko, wóolu ko, bëgg ko, am cofeel ci moom, ba ñoom musuñu nangu ku laal Ousmane Sonko, taxaw jàmmarloo ak ay takk der, am ñu pare woon pour jël ay balu fetal ba li leen ci fekk fekk leen si, ba am ñoo xam ne ñoo ngi ci suuf, am ñu ñàkk seeni cër, am ñu si dugg kaso, am ñu si ñàkk seen liggéey ngir am confiance, ngir bëgg gu ñu bëgg Ousmane Sonko pour mu jubbanti Sénégal. Mais ñooñu ba léegi am na ñu fi des. Ñooñu tey ak xeex boobu ak sacrifice boobu bu amee ba président Diomaye, Ousmane Sonko ñu accéder au pouvoir, ay nit continuer di leen di daggal ay saaga ci loo xam ne teguwut fenn. Loolu du rupture, anarchie la. Te loolu neexul ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko, neexul sénégalais yu bëree bëree bëri. Te dafay am loo xam ne bu amee ci réew musiba la. Ndax bu deen tey am na ñoo xam ne bu ñu tooñee Ousmane Sonko ñu yóbbu leen ci yoon, ñu yóbbu leen ci yoon, corriger leen, ñi ànd ak Ousmane Sonko wala sénégalais yu bari du ñu def benn réaction, du ñu am lu leen naqari, ndax dañu naan leen naqari woon justice fajal na leen ko. Waaye bu dee justice boobu fajalu leen ko, ñooñu seenu naqar bul xam ëllëg lan moo ci xew ak naqar boobu fan lay yegg. Ndax président Diomaye ak Ousmane Sonko dañu war a xam ne ñoom li ñu mën a muñ am na ñoo xam ne mënuñu ko muñ. Tey kenn bëggul kenn dugg kaso, waaye réew mi république la, dafa tege ci ay loi ak règlement. Dafa am loo xam ne dañ ne la lii ak lii warut. Kon jàpp naa ne boo jëlee kilifa gu mel ni Ousmane Sonko di wër ay plateau, activiste wala chroniqueur, di tudd ay waajuram, di wax ci moom wax ju jéggi dayo, nekk fii ci réew mi. Léeg-léeg nit day wax dara sax, damay gëstu ba xam kii ma ngi Sénégal wala nekkul Sénégal, ñu ne ma ma ngi fii Sénégal. Buñ demee ba nit ñemee dem Kër premier ministre di leen di tifaare ay saaga, di leen di menacer. Kon xam ngeen ne yaa problème. Bërki démb am ko fi yëkkati kàddu tuumaal régime bi na leen dañuy jaay ay voyage 1,5 million pour Qatar, dara fekk ko ci. Ñu déggaat ku fi yëkkati kàddu tudd Ousmane Sonko, tudd ay waajuram, ñu bari di ko def te dara fekku leen ci. Bu ñu waxee ñu ne rupture, kuñ ci arrêté, société civile bi jóg ne na gouvernement bi communiqué démenti, ñu libéré ko. Bu ñu waxee ñu ne démocratie, liberté d'expression. Loolu du démocratie, du liberté d'expression, du rupture, caaxaan la, anarchie la, du leneen du dul loolu. Réew doxewut noonu. Su dee nag nguur gi yéen da ngeen di bañ ñu naan waaw ñoom day ni Macky Sall doon tëjee la ñuy tëjee, yéen a ngi ci njuumte. Waru leen a jéem a dugg sax ci élément de langage yooyu, ndax réew dañ koy organiser. Ndax ñi nga xam ne ñoo taxawoon ànd ak Ousmane Sonko doon xeex ak moom, jàkkaarloo ak ay policiers takk der ba li leen ci fekk di leen ci fekk, am na ñoo xam ne ñoo ngi fi, waaye dañ ne comme ñoom la ñu dénk réew, du ñu fajal seen bopp, nañu wóolu justice bi, toog jàpp seen bopp. Kon ma jàpp ne tey lu ñu wax rupture, rupture dafa am loo xam ne dañ ko war a teg ci yoon. Président Bassirou Diomaye Faye institution la, premier ministre institution la. Ñooñu booy wëy di leen di xas, di leen di saaga, di leen di tooñ, ñi koy def kenn wóoluwu leen, dara fekku leen ci. Loolu baaxul ci réew, loolu baaxul ci réew. Te loolu moom lañ gis fii ci plateau yi. Loolu nag damay alerter na président Diomaye, premier Ousmane Sonko xam ne bëri na ay sénégalais yoo xam ne li ñu jàpp mooy régime bi dafa am benn faiblesse bu jéggi dayoo. Lan moo xew ak lan moo waral lii? Man lu jëm ci wàllum dossier yi, enquête yi, rapport yi, wàllum justice, wàllum reddition des comptes, am na ci loo xam ne ay enquête la. Loolu man mën naa koo comprendre. Mais li ma mënul comprendre mooy nit toog ci télé saaga, xas, tudd njabootu jàmbur, wax loo neex te dara fekku ko ci, kenn convoqué wu ko, wala boo ko convoqué bàyyi ko mu dem, Sénégal yépp di ko dégg. Loolu ñu ne rupture la, loolu ñu ne démocratie la, loolu ñu ne liberté d'expression la, du ci dara, anarchie la. Te réew warul doxee noonu. Muy ñi bokk Pastef, muy sympathisant Ousmane Sonko, muy ñi bokk ci opposition bi, yenn kàddu yi ku ko yëkkati, yoon dafa war a def liggéeyam. Waaye tey man gis naa ne ñi nga xam ne tey ñoo taxawoon pour Sénégal dañ ci loxol Macky Sall, te ñooñu kenn amul seen fay, ndax bu doon tey Macky Sall jógewu fi wala Amadou Ba nekkoon président 2024, fan la Sénégal jëm? Kon ñi xeex ba réew mi toll fii te Ousmane Sonko jiite ko, kenn amul ñooñu seen fay. Waaye dafa am loo xam ne bu ci régime bi jéem a dugg, bu ci régime bi jéem a dugg, te nañu xam ne tey bari na ay sénégalais yoo xam ne am nañ lu leen naqari ci mbir yi nii muy demee. Ndax sénégalais yu bari mën nañu muñ que ne dund gi cher na, nañu muñ, amaana dina neexe. Sénégalais yu bari di dund ay jafe-jafe, ñu ne amaana dina neexe muñ. Mais yooyu yépp soo ko boolee nag ak di gis ci réseaux sociaux yi ñuy xas président bi, di saaga premier ministre, di ko wax yu jéggi dayoo, loolu nag dafa nekk loo xam ne kenn xamul lu muy niru, kenn xamul lu muy niru. Man tuddeewu ma ko rupture, tuddeewu ma ko démocratie, tuddeewu ma ko liberté d'expression. Ay caaxaan laa ko tuddee, ndax ñi koy def amuñu ci sañ-sañ, amuñu ci droit. Waxuma la premier ministre, waxuma la président, mais li ñuy wax waruñu ko wax sax sénégalais lambda.
Amuñ ci droit, tooñ la. Sénégal yépp di ko gis, gouvernement bi ñépp teg ci seen bët, ñu naan rupture. Kon jàpp naa ne loolu dañ ko war a xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Am na ñu bari ñoo ngi wax naan waa APR liñ fi def ci ay ñaawteef dañ leen war a jàpp dugal ci kaso bi. Man dama bokk ci ñi gëm ne nit bala nga koy dugal ci kaso bi da ngay am dossier boo xam ne dossier bu leer la, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Dossier boo xam ne kenn du ko laam-laamee, dossier boo xam ne kenn du wax ne règlement de compte daf cee am. Waaye taxaw nag di wax lu la neex, jàpp naa ne loolu mën naa ñàkk ci Sénégal, te mbir la yoo xam ne dañ ko war a xoolaat.